Mille jeunes am yu dëgër, kenn gumbawu ci, kenn amu ci problème, ñu ngi entraîné. Mu ñëw imposer éducation. Képp kuy mbërëm làmb di nga def étude garde pour doon sécurité, nga xam ne bu bëree doxul nga dem liggéey. Mais état dafa taxaw téye loxoom ci làmb. Mbër mu fi feebar, ay mbëra leen di ketal. Lan gis nga ni état seetaanee doomu daara yi ci daara ji, noonu la état seetaanee mbërëm làmb yi ci làmb ja. Mais suñ joueur yi, billahi wallahi, benn joueur rek mënoon na jël avion loué ko pour joueur yëpp dem, duñ soxla alalu Sénégal. Mais même ndox mu ñuy naan den leen koy jox. Orange di génnee ay milliards di ko def ci ñoom. Balaa indépendance ba tey, benn coupe d'Afrique la Sénégal jël. Ñaata milliards la Sénégal dem den mës a taxaw ne yàq xaalis la, neen ko bàyyi. Mais parce que football la, football la, Messi ngi football ak Chris rek, ñun tam suñ amee benn Sadio rek tàccu. Mais li joueurs yi di lekk par semaine, mbër dina bëri ba deeta du ko laal. Ndax joueurs yooyu mës nañ leen a imposé ne yéen ay patriote ngeen, ci réew mi ngeen dëkk, am ngeen kenn ku ne na participer, réew mi amul? Déedéet, dañ leen di jox. FIFA di ñu dimbale, ñu di leen jox. Mais làmb moo amul ndey, làmb moo amul baay. Ñu bañ làmb rek singali leen, mais mbër yi defuñ leen dara, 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 dara ba dara di booloo. Mbër yi dara leen deful, dara leen deful. Réew mi moo amul sécurité. Talibaa ngi rey. Dafa tax ngeen arrêté oto yi? Nee na oto yi taxaw ba ñu xool permis yi ndax jaar na yoon. Inspection yi oto yi di dem, maanaam su ñuy xool oto, nu mu tudd, inspect mooy foofu noonu wetu fan noonu ci autoroute bi, li ñuy dugal oto yi di xool, nu mu tudd ci français? Visite technique. Neen taxaw ba xool visite technique yi oto yi ndax jaar na yoon. Su ko defee oto yëpp door a dem. Defu leen ko. Te nit ñaa ngi dee ci tali yi, dee yoo xam ne Yàlla dogalu ko. Sëfoor bu sonn la bañ a nelaw, sëfoor bu gëmmentu la mbaa mu màndi, indiscipline ci kaw tali bi, téye téléphone, bañ a concentré. Accident bu Yàlla dogal Sénégal bariwut. Ndax dafa tax ngeen taxawal oto yi pour xool lii yëpp? Defu leen ko. Leneen ak leneen mu ngi am ci dëkk bi. Mais làmb daal, bu benn nit dee ginnaaw fële rek neen arrêté làmb. Du demee noonu. Newetaan, xam ngeen ne newetaan amul njëriñ Sénégal su passé divertissement. Ban joueur newetaan moo investir dara ci réew mi? Non, da ngay bàyyi newetaan dem signé ji pour investir, mais newetaan moom doo investir dara. Te ñu ngi bàyyi newetaan di dem ci réew mi parce que football la. Mais làmb moom neen ko arrêté, c'est pas normal, jaaduwul, ànduma ci, d'accorduma. Kon daal mbir mi, Malick Ngom mii ñu dugg dugg cukk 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 ba indi teg ko fi te mënut, xamut, amul charisme, mënta dogal, mënta weddi kenn, parce que ay nit a ko fa teg pour seen intérêt. Neen ko ne coppet, génne ko, dàq ca xaj, ñu dem indi ko mën. Buñ ko defut, làmb du dem. May wax ñu naan làmb tàkkusaan mënta am, làmb subateel nag mënta am. Mbër yaa ngi entraîné fajar, ndékki nii, dem seetaani làmb, ñëw añ. War na mën a nekk. Football la ëpp alal làmb, ëpp ko rigal, gën koo compliqué. Den koo defara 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 defar ba dañuy football suba teel, di football bëccëg, di football guddi, di football ngoon. Lan moo tax mënuñoo football, mënuñoo bëree 4 heures? Pourquoi? Mbër mi luy liggéeyam lu mooy làmb? Lan mooy mbër mi liggéeyam, luy liggéeyam lu mooy làmb? Mbër dugg na fi 10 heures ci arène bi, mbër dugg fi midi, ñëw leen tuus bëre, mu jeex, ku nekk ñibbi. Waaye nga ne déedéet, loolu mënta nekk. Loolu du dëgg, du yoon. Maa ngi leen doon gis démb 5 tonnes. Xam nga mbër xel mi du gudd, ndax xel mu gàtt ci mbër weesuwul nga ne dangay séq wax ak Cheikh Ahmed Cissé, mu ne la nga ne ko. Dina la xamal ñetti baat. Dina la jàpp ci communication foo xam ne benn su ma ko bàyyiwul ci kaso gi nga jëm, muy benn. Ñaareel ba, dinaa la démasquer ba nit ñi xam ne dangay fen, te ci sa kàddu leen koy xamee, du man suma kàddu. Beneen bi nag moom ci suma heure bopp la, maanaam saaga ndey bi nga ma saaga ndey moom di nga ko réccu moom. Nit ñi dinañ dégg ci sa yaay luñ musta dégg ak sa baay, parce que munoon nga wax rek te ndey du bokk, kilifa dafa sacré. Dégg naa la nga saaga ma ñaari yoon. Dinaa la delloo saaga bu nit musta dégg ci àddina, mais du doon tey. Tey damay ñëw rek ci sa waxu bopp. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ak may seetaan te jëflante ak 5 tonnes mu lekk seen xaalis wala mu tappale leen ko ci am preuve foo ko transféré ak audio, dama lay jox numéro bii nga yónnee ko fa, mooy 77 nga def 854 nga def 24 67, mooy 77 nga def 854 def 2467, mooy numéro bi nga xam ne yéen ay victime 5 tonnes fa laa soxla seen message yi ci seen preuve. Léegi 5 tonnes, tey la 19 àllarba, le 26, le 26 février lay communiquer ci yow, communication boo xam ne du la jig, du la arrangé. Léegi nag sa paa bi su fekkee mën na, na fexe ba le 26 man bu ma wax, parce que su ma waxee du la arrangé. Mais dama lay may 7 jours. Man maa ngi tudd Ahmad Cissé, suma yaay Xadijatu la tudd, Jala sant, waaye ñu ngi koy gën a wax Xadi Soxna. Fexeel ba bu ma wax le 26 pour ñu xam ne paa bi mën na. Le 26 laay ñëw communiquer ci yow, communication boo xam ne yow di nga xam ne maanaam katt nga baraag bu bari pont te du am yuuxu yépp, ay argument. Communication bu ma musul def te du am saaga ndey, du am xaste, du am dara. Démasqué pièce par pièce le 26. Léegi nag maa ngi lay wax àdduna bi yépp, su dee sa paa bi mën na, na fexe ba bu ma wax. Dama ñëwoon fii ma ne leen ne ma wax ci 5 tonnes tuuti, mais li gën a garaaw mooy ci guddi gi balaa bër set amut sago ci la wax. Ci guddi gi la wax, maanaam mënta toog ba muy wax mu ngi rappi rappi. Body language am, langage corporel am, boo ko xoolee xam ne mu ngi fen. Mais yow journaliste bi toogoon ak 5 tonnes, xaw ma journaliste nga, xaw ma présentateur nga, bàyyil sa xel bu baax. Dinaa la wan ay point yoo xam ne yow dafa wane dara ci yow, mais bugguma avancer parce que xale nga te da ngay liggéey. Gis nga boo téyee micro bi, da nga war a fexe ba ànd ci dignité, ëllëg mun ngaa mujjee ci télé. Te dugg ci man ci communication ak xaru mooyam. Dama lay yedd rek tey nag. Léegi déglu leen.
Mais man duma boole nit ku mënul. Sëñ Babacar nit ku baax la, nitu Yàlla la, borom baati la. Boole naa ko ay nit.
Si sëñ Babacar Diané boobu laa bëgg nga leeral, parce que man xam naa, mais ñi nga xamante ni xamuñu di seetaan, parce que am na ñu bëri ñoo ngi jaawale, parce que gis naa aussi benn jour ñu invité le plateau, am benn mbër bi nga toogaloon naan xam naa si góor gi sëñ Babacar Diané, mais après kooku dem na ba comprendre ni nekkul kooku. Est-ce que nga leeral nit ñi nga xamante ne xamuñu kan mooy sa góor gi?
Yow journaliste bi, lii du question. Xam nga lii lan la? Ñaari dóorkat yuy dóor. 5 tonnes nekk triant bi, nga nekk complice bi koy tàllal micro, ndax yaa ngi koy pousser ci mu leeral ci mbiri Babacar. Yow loolu du loo war a xam. Question dafa am question boo xam ne complice nga am. Ëllëg ci biir fu ñu woo 5 tonnes mën nga doon sédd, te ci biir sa bopp dina leer. Léegi dama ñëwoon wax junj mbiru 5 tonnes, junj Sëriñ Babacar Diané, mu ñëw leeral ne du moom, moom xam na ko. Kon xam nga ci biir waxam moom 5 tonnes wane na ne xam na Babacar Diané, te ci biir lay gën a leer.
Waaw, dama ne la barke leeru alxuraan, sëñ Babacar Diané boole naa ko ay nit, mais sama góor sa personnel sama ko daa estati, dama ko doon jàpp di ko estati, di ko estati, di ko estati. Ñi daal di sama estati xam nañ ko, dañ maa mujj sax yow ñu bari, yow mi sax bokk ci ak ñeneen ak ñeneen naa ma bàyyi la góor gi nga estati naa nga man dama ko doon ko TikTok ak fépp.
Waaw, man bokk naa si ñu la ko wax dëgg fa.
Ba tey moom journaliste bi kii mu ne estatem bu estatiwaat Babacar Diané, moom mu ne ko ma journaliste bi dof ba dee, présentateur na ko man mii bokk naa ci ñi la ko, ça veut dire que am na loo sekk ak 5 tonnes. Ba ci statut personnel am da nga koy wax na ko bul def lii, defal la li mu ngi feeñ ci sa liggéey. Bul jaawale relation personnelle ak professionnelle, dafay yàq liggéey. Yedd la rek pour yow tey. Fii nga teg sa tànk baaxul ci xale kuy tappale askan nga doon xale téye micro di ko laaj, waruloo duggee nii, foofu baaxul. D'accord. Kon 5 tonnes nangu na ne da daan yóbbu nit ci Babacar Diané, nangu na ne da daan yóbbu nit ci Babacar Diané parce que dafa mujj jotee kooku. Mais suma communication maa lay cunj fii nga dem tontu fa mu leeral lépp. Kon tey nangu na ne da daan yóbbu nit ñi ci Babacar Diané, da ko daan estati. Yéen a ko dégg ci làmmiñam. Ok.
Dama ne la barke leeru alxuraan, sëñ Babacar Diané boole naa ko ay nit, mais sama góor sa personnel sama ko daa estati.
Kon loolu leer na ci làmmiñam. Ok.
Alxuraan mënu ci man dara.
Est-ce que dégg ko dafa bëgg ba dugg si coow li?
Non, mais mooy li ma la wax, mais dama ne la.
Ba tey moom présentateur bi, est-ce que dafa bëgg buzz, bugg ci coow li? Yaa ngi wanewaat sa complicité bi nga am ak moom, nekk complice am ci la muy def, parce que sa question yëpp du question, du question koroom. Dem di laaj nit pour waxtaan dafa am nu muy laajee question, mais su fekkee ne nag kañ lay laajal sa complice la yàggoon, dafa am nooy laajal, noonu ngay laajee. Sa ay question dara jaaru ci yoon. D'accord.
Wala ma xam ko, Yàlla ma safara jël àddiya. Man Alaaji Baara Fallu rek laa gëm, dama ne.
5 tonnes li lay wan ne fenkat la, mu ne moom Alaaji Baara Fàllu la gëm, murit la. Moom Alaaji Baara Fàllu la gëm, moo ko wax, murit la. Waa ban murit bu dëggu mooy am sëriñam jébbalu ci moom ba pare taxawaat ne keneen laa yaakaar ku dul suma sëriñ? Ñaar moo mën a am: benn, dëgguwuloo ci sëriñ Baara Fàllu mi nga wax, wala sëriñ bale moo mën sa sëriñ. Su fekkee kële moo mën sa sëriñ, te nga bàyyi Baara Fàllu te dem ci kële. Déggoo wax ji de. Man de amul sëriñ ci àddina si Sénégal bu ma toog na la ñaanal ma wala lii mooy suma soxla. Sëriñ boobu amul, ndax imaam Cheikh daf ma doy, lijjantiwuma keneen. Kon benn fen mu ngi nii, yéen a ngi koy dégg. Kooku la gëm, mais góoram gi du kooku.
Wala ma xam ko, Yàlla ma safara jël àddiya. Man Alaaji Baara Fallu rek laa gëm, dama ne.
Alaaji Baara Fàllu la gëm, mais góoram gi du Alaaji Baara Fàllu. Xam nga ku mën a fen ci pas-pas ci yoonu murit, lu mu waxati du dëgg.
Modou Lo combat Ama Baldé Franc. Góor gi dañ ne man da ngay daan Ama Baldé, li may wax day leer, man du ma day may argument. Waaye léegi man Ama Baldé xam na sëñ Babacar Diané, Coumba Baldé xam na sëñ Babacar Diané. Léegi lan moo tax ma yóbbu la si góor gi te du sëñ Babacar Diané?
Gars, bu leen ñu jaxase.
Ok, déglu leen ko bu baax. Mu ne yóbbu na Ama Baldé ak Kumba ci góor gi, te kum yóbbu ci góor gi nga daan, te kam ko yóbbu du Babacar Diané, ndax Ama xam na Babacar Diané. Kon kam ko yóbbu du Babacar Diané. Ba tey yóbbuwut ko ci sëñ Baara Fàllu de, sëñ Fàllu Baara de, yóbbuwut ko ci kooku de, yóbbuwut ko ci Babacar Diané. Kon yóbbu na Ama ci góor gi, kon normalement Ama war a daan.
Dama ne képp ku
Yow kon yow su ma déggee, da nga am yeneen nit ñu xamante ni ay ñeneen ñuy ñaan laate feneen lañ, mais ñooñu ça n'a rien à voir ak sa góor gi, te ñooñu xam nañ dara.
Waaw.
Journaliste ba tey mu ngi dugal boppam, maanaam waxaat na ko ne su ma la déggee, mu ngi orienté waat mbër mi ci fu mu bugg mu waxtaanee. Maanaam journaliste bi mu ngi orienté 5 tonnes fi mu bëgg mu waxee, mais 5 tonnes dof la, xel maa ngi ci tuun gi, xalaatut. Ok, ba tey mu ngi lay wan ne kii complice la ak 5 tonnes.
Démb xam sama tey ay njegeenaay laa doon jaay Medina wërngal këpp, ñëpp a ma xam. Baba Diaw li tax ma mel ma 1 500, loolu tax mu gis jëm jooju. Man góor gi dama ne la jaay njegeenaay moo.